Asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm mbokk yi. Ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko nag, tey jii ñii nag ñi nga xam ne ñoo di force de l'ordre yi dañ koo jàpp, pamte pamte ko, génne ko ci oto bi nga xam ne fa la nekkoon, tot li nga xam ne moo di vitre yi, génne ko. Mu nekk mbir mu doy waar gannaaw ba nga xam ne wuy ji woon na fële sa tribunal bi le dossier moom ak Mame Mbaye Niang ba nga xamee ne dañ koo dàq ba le 16 mars bii di ñëw. Moom mii di Ousmane Sonko nag, dañ ne woon ko da ngay jaar fi ñu bëgg nga jaar fa. Moom Ousmane Sonko nag, ñu wax ko ne dafa bañoon ne du jaar foofu noonu, ñu dar ko ak li nga xam ne moo di seeni oto. Ñoom ñi nga xam ne ñoo di policiers yi, ñii di ay gendarmerie, ñu jàpp toj li nga xam ne moo di veeru oto bi nga xam ne fel nekkoon moom mi di Ousmane Sonko, dar koy pamte pamte, génne ko ci oto bi mu duggoon, dugal ko seen oto, daal di koy yóbbu fa nga xam ne moo di këram, moom mi nga xam ne moo di Ousmane Sonko. Ñii di nag ay militant am nag nekk loo xam ne naqarlu nañ ko loolu. Ñu gis ñi nga xam ne moo di avocat am nag doon si wax ay kàddu yoo xam ne nag moo ngi koy jëmale kii di président Macky Sall, di wax ko ne lu dal kii di Ousmane Sonko, moom Macky Sall moom la.